Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata barham uhduri lana bi hadha al-mahdari waltaatifi bi nazratin ta'ti lana bi zafari. Wa baad, mbokki soppey Cheikh Ahmad Dame yi déglu yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci bis bu tedd bi di bisu Tabaski fii ci Gambia. Di ñaanal ñëpp jàmm, di leen baalu xaq bu baax, di baal ñëpp, di ñaan Yàlla saa su ne, waxtu wu ne rek, dégg nga, mbëggeel ak Cheikhul Islam gi di dolleeku ci xol yi, dégg nga ko, macha Allah, te lépp lu muy jëriñ nit mu di ñu ko jëriñ ci barke Baay. Baay nangul ñu ne moom rek lañ nekkal, incha Allahu taala, te nekkal ko mooy nekkal Yàlla. Lii nag ñu bëgg indi, ñu ko woowee ñun ndéwénali Gàmbi. Waaw, ndéwénali Gàmbi. Waaw, pare. Dégg nga, macha Allah, moom lañ leen bëgg a indil nii, incha Allahu tabaraka wa taala. Leetar bi suñ benn maam bu ñu wax Seydi Mouhamad Seck moom la ko Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima bindoon. Kan mooy Mouhamad Seck? Soo fàttali ko benn leetar ca Jawahir, Mouhamad Seck ca Kanton, Cheikhul Islam Mawlana Alxaaji Ibrahima radiyallahu anhu moom la ooyee woon almuridu sadiq wal muhibbul faiq shaybatul hamdi aljalisu ala zirwatil majdi alsayid almufassir Mouhamad Seck bi Kanton. Soo fàttali ko ci leetar boobu, Baay tuddee na ko taalibe bu dëggu, tuddee ko ku bëgg lool, tuddee ko borom bi jaaw bu sant bi. Buñ ne shaybatul hamdi rek mooy mag mi nga xam ne dafa xam Yàlla, xam nuñ koy sante. Dégg nga, ki nga xam ne dafa toog ca njolloxtoonu tedd nga, ki nga xam ne tafsir kati alquran la, Mouhamad Seck sa Kanton. Leetar bii ñu nar a indi nag, moom moo ko doon laaj Cheikhul Islam Maulana Alxaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu. Nañ ko déglu bu baax ñun mbokki taalibe, leetar bu xam solo la. Baay dafa ne: bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Amma baad, gannaaw bu ma tàmbalee sofee suma wax ci tuddu turu buur, julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, fa ila xadrat al ax, leetar bii ma nga jëm cëppee yëpp mbokk ma, alfaadil ku gën ka, annaasik kay aji suubu, alwaasil kay aji egg, Mouhamad Seck. Salaamun nuyoo kama yaliqu comme ni mu xellee, yelihi dana topp ca nuyoo booba ujubati samay tontu fii ma sa'alta anhu ci li nga laaj min al asilati ci ay laaj. Danaa la ko tontu de, déggal Cheikhul Islam bu baax radiyallahu anhu. Baay ne al awwal, laaj bu njëkk ga lim laaj moom Seydi Mouhamad Seck mooy kayfa yatasarrafu al aarif, aarif nu muy soppandee, maanaam aarif nan lay jëfee, maanaam nga gis nit di def rek nga xam ne liy jëfee aarif la. Laaj googu nag dana laqatuwaale ci biir aarif nu muy waxee, aarif nu muy waxee, aarif nu muy doxee, aarif nu muy xoolee, ndax aarif nu muy jëfee, nu muy soppandee rek la wax. Soppandi nag jëf yi ci la bokk. Léeg-léeg nga gis kuñ ne kii dafa xam Yàlla, muy def loo xam ne wala di wax loo xam ne ah bu doon dëgg dana demee neneen. Waaw, bu waxam jooju doon dëgg, jëfam jooju dana demee neneen. Seydi Mouhamad Seck nag laaj Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim ne ko aarif nan lay soppandee pour ma xam, pour man ma xàmme su ma gisee waa ji mu def wala mu wax, ma xam ne kii aarifu billahi la. Bàyyi ne aljawaabu tontu li daal, anna tasarruf al aarif, naka soppandika aarif, tarkuhu tasarruf mooy bàyyi soppandi. Aarif daal jëfam ni aarif war a jëfee mooy mu ba jëf.
Na aarif war a waxee mooy mu ba wax, na aarif war a xoolee mooy mu ba xool, na aarif war a doxee mooy mu ba dox. Dégg nga, su boobaa jëf jë ci jëfi Yàlla ji. Moo tax mu ne faaniyan muy aji jeex moom aarif bi an iradatihi ci nammale ci nammuteef ak Yàlla. Aarif dafa war a jeex ci nammuteef ak borom bi subhanahu wa taala. Iktifaan mu da aji defan nag, mu da aji puus defan fegu doylu bokk fi tasarrufil wahidil ahad, ci soppande ki nga xam ne moom rek mooy kenn, ndax moom rek wéet ci kennam googu. Al faa'il mooy aji jëf, al Muxtaar mooy tam ki nga xam ne mooy Muxtaar, ndax mooy ku tànn ki kii tànn. Dégg nga, bàyyi ne wa maa daamal mar'u fiig mi ngi sax waa ji yuridu shay'an di bëgg dara bi qalbi ci xolam, falam yablugu tasarruf, kooku heggagut ci tasarruf, heggagut ci tasarruf. Cheikh Ibrahima li ko Yàlla joxe, qad xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun. Ah, xoolal Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dundam gi ñi ko daan fontoo. Ah, xoolal rek dundam gi Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima, léegoo-léeg mu mel ni ko xamut. Xoolal Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima, loolu lakin ni taxastuhu wakilan la ca tegoon. Moo tax mu ne feek taalibe bi mi ngi bëgg dara ci xolam bi rek eggagut ci tasarruf. Mu ne li anna man araada shay'an, ndax képp ku bëgg dara na ko wóor ne foofu wa abdun li dalika shay, jaam la ñeel loolu mu bëgg. Ku bëgg dara rek jaam nga ñeel loolu nga bëgg. Ndaw maqaama mu jafe te bàyyi sax dana ko wax radiyallahu anhu. Ku bëgg dara rek jaam loola nga bëgg la, maadaama yuridu feeg yaa nga bëgg loola. Ndax ku bëgg dara da nga ko, boo bëggee xaalis da nga liggéey pour xaalis. Ah, boo bëggee yére bii da nga liggéey pour am yére bii, boo bëggee lii da nga wax pour am lii. Moo tax loo bëgg rek jaamam nga. Waaw, loo bëgg rek ab jaamam nga. Dégg nga, moo tax bàyyi ne wa man lam takmal, képp koo xam ne matut xurriyatu ak goreem fil xaqi ci Yàlla taala mu kawe mi, koo xam ne sa gore ci Yàlla matut, maanaa nekkuloo gor fa Yàlla, fala yastaxiqu xeeyoohu xuttata tasarruf, benn jéego soppandi, benn jéego tasarruf inda Allahi taala fa Yàlla. Ndax gor ci Yàlla, Cheikh Tidiane radiallahu anhu daana wax ne atamanna ala zamani muhaalan bi an tara muqlataya talaata xurri. Man de maa ngi mébét ci sama jamono lu jomb. Ñu ne ko lan la? Mu ne sama ñaari nagu bët yi ma xëy gis si gor. Gor mooy ki egg ci da nga péyëb tasarruf. Gor mooy ki xam Yàlla dëgg te ràññee ko. Dégg nga, moo tax mu ne képp koo xam ne sag gore fa Yàlla matut, xeeyoo benn jéego yow si tasarruf fa Yàlla. Bàyyi ne razaqana Allahu, yal nañu Yàlla wërsëgal, wa iyaaka ak yow Mouhammad Seck, ak yow miy déglu di ak man miy wax di, alxurriyata ak gore ak tammata gay aji mat, yàlla ñu ko Yàlla wërsëgal. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ne assualu thani wa huwa aynul jawaabi al awwal. Mu ne laajab ñaareel bi mooy tontu bañ ca war a tontu, maanaam jawaabu thani fa huwa aynul jawaabi al awwal. Laajub ñaareel bi tontu bañ ca war a tontu mook tontu laaj bu njëkk bi benn la. Moo tax bàyyi radiyallahu anhu jërut ma koy indi. Kon Cheikh Ibrahim dafa fasaaxa ba daanaka mooy moom mooy loolu. Mu ne wa amma su'aalu saalis, loolu mooy laaj gu njëkk gi. Mu ne wa amma su'aalu saalis, ndax laaj gu njëkk gi, fa kayfa yaxmi cheikhu muriduhu, muqaddam bi, sëriñ bi, nan lay xaaree taalibeem bi? Hee, laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah. Muqaddam bi lan lay, nan lay xaaree taalibeem bi? Déglul Baay radiyallahu taala anhu. Moo tax Cheikh Ibrahim la ma waxoon sëriñ Ousmane Ndiaye rek, ñun dañuy junj rek, junj gu oyof. Baay ne aljawaabu tontu li, anna zalika, naka loolu te mooy xaar taalibe bi, sëriñ bi ni muy xaaree taalibe bi, loolu min sirril iznil xaasi, mi ngi jugee ci mbootam ndigal lu jagu la, maanaam ndigal luñ jagleel la. Képp koo xam ne am nga iznul xaas te muy dëgg rek, dégg nga, sa mbootam iznul xaas mooma mooy xaar sab taalibe. Wa huwa, te loolu nag yaqaaw dafay tabbi, dafay am Lil aarifi, ca aarif bi, baada rusuuxihi fi l maarifati, gannaaw bu mu amee ak sax ak rusuuxu ci maarifatu billahi. Aarif bu demee ba am rusuuxu ci maarifatu billahi, am ndigalul xoos, nu ko neex lay sàmmee ay taalibeem, te taalibe fu mu fi mën a ne, su yëngatoo dana ko yëg, bu dalee dana ko yëg, bu waxee dana ko yëg, bu noppee dana ko yëg. Moo xam wax na ko ko, moo xam waxut ko ko. Yasraxu lahu, da koy leeralal, bihi ci moom, min al xadarati, luy jugee ca xadara ba, tasrixan tamman, leeral gu mat sëkk goo xam ne su ko ko leeralale, laa yaqbalu tawila, leeral ga du xaajoo, du nangu benn commentaire. Maanaam wax taalibe bi ne ko yaa ngi def nangam ak nangam ak nangam, taalibe bi mu wóor ko ne ko lii sëriñ bi wax ko nii amut benn commentaire. Waaye am na ñoo xam ne nag ñoom ak lu wax gi nekk nekk dëgg, booy commencé wax danañ xaw sa gémmiñ gi commentaire si lu leen neex, fekk yow mi leen di wax yaa leen gën a xam. Moo tax te lii la sëriñ bi di leeralal, loolu ci pays ba la jógee. Moo tax laa yaqbalu tawil, bàyyi na loolu nanguwut benn taawil, tam taawil gi mooy commentaire. Dégg nga, loolu nag moo tax dafay nekk isnan, ndigal la ka ñeel la fi irshaadil ibaadi, ci jubal jaam ñi. Loola moo lay jox maanaam ndigalal xaas googa ak rusuxiitu gi nga am ci maarifatu billahi, moom moo lay jox, dégg nga, ndigal pour ngay jubal jaam ñi. Wa idxaali wa bi idxaalihim, ak ci dugal leen ilal xadratil qudsi, ca péyub Yàlla bu sell ba, mooy xadratul qudsi ba nga xam ne bàyyi waxoon na ne inda maxqin siwaha la siwaha man yarumu liqaaha. Waaye na fa inda dalika, foofa yafaalu lay jëf moom muqaddam bi lillahi, ngir Yàlla, billahi ci Yàlla, fillahi ci Yàlla, min gayri shuubi cheyin, ci lu dul ñu di ci cuub dara dara dara, min xududi nafsi, ci cëri bakkan, wa shahawatiha, ak ay bànneexam. Am na muqaddam boo xam ne wala yoo xam ne dañuy teg seen taalibe yi di wax yoo xam ne daf lay xóor ne lii seen bakkan bi rek la, di dajaleloo taalibe yi. Taalibe yi ñoo war a yëg ne ñoom dañoo war a defal lii muqaddam, waaye muqaddam warut a toog di organiser di wax ne taalibe yi nañ def lii ak lii ak lii ngir man. Gis naa muqaddam yoo xam ne danañ mere taalibe wala ñu dog ko ngir ne dañ koo laaj dara, taalibe ba xamu ko. Loolu du Yàlla de, loolu du Yàlla de, laa ilaha illallah. Waaw, du Yàlla de. Muqaddam bi kay bu demoon bay mere taalibe bi, lenn rek la ko war a melee, mooy daf koo xoo ci ziyaare Baay Ñas, nanguut a ñëw. Waaw, xatta boo amul lu mu joxe mu dem. Loolu moom taalibe xëy na cee mere muqaddam, ma muqaddam bi mën na cee mere taalibe. Ñëwal ziyaare ji Baay Ñas, soo mënta joxe it war ngaa mën a dem, radiyallahu taala anhu. Dégg nga, moo tax mu ne bu ci am benn bànneex bakkan wala benn cëri bakkan. Baa ne loolu nag dafa jafe, moo tax maa ngi ñaan Yàlla, balaxana Allahu, yal na Yàlla jotale ñu zalikal maqaam, maqaam boobu, bi man nihi, ci xéewal wa karamihi, ak tedd ngaam. Bàyyi ne wal jawaabu rabi aynu salis, ñeenteelu laaj gi, ñeenteelu laaj gi nga xam ne moom laa waroon a tontu, mu ne mook ñetteelu laaj gi benn la, maanaam mook tontul laaj gi ñetteel gi benn la, moo tax jarut ma ciy ñëw. Waaye wa amma su'aalul xaamis, bàyyi ne laaj ak juróomeel gi moom ba dikk ci Cheikh Ibrahima, mu ne laaj ak juróomeel gi moom lam laaj moom Seydi Mouhamed Seck mooy kayfa yaqifu al majzubu an seyrihi wa salbihi, maanaam majzub bi naka lay seyrum di taxawee wala naka lay sàggane bañ rekki ko. Majzub naka la seyrum di taxawee, maanaam toog rek seyrum taxaw, mën na koo yëg wala mu bañ ko yëg wala ñu rekki ko, loolu moom nu muy demee. Xam nga lii am na solo ci taalibe bi mu xam ko de. Mu ne aljawaabu, tontu li, i'lam, xamal yow Seydi Mouhamed Seck ne anna seyral muridi, naka doxab taalibe ci Yàlla, bi himmati cheikhihi, moo ngi ci ittee sëriñam, ci himmaay sëriñam. Moo tax taalibe bul ànd ak sëriñ bu dut mën a buurloo saxaal. Te xoolal fii am na muqaddam yoo xam ne dañuy weddi seyru, weddi seyru carrément. Waaw, naan affaire bi moom mahabba la rek, mahabba la rek. Waaw, bëgg la kay, waaw, bëgg la kay, waaye boo xamul looy bëgg nooy def, foog nga dox kay nga xam ba pare door di bëgg. Yaa ngi dégg, mu ne bi himmati cheikh yi, ci himma sëriñam. Wa mata faaraqathu himmatu cheikh yi, saa yu taqalikoog hittey sëriñam moom taalibe bi, waqafa, sëyrum taxaw. Maanaam yëg-yëg gi muy yëg mbëggeel gi mu bëgg sëriñam ak hitte ji mu jox sëriñam ci hittewoo sëriñam, di xam ci li sëriñam ne, dégg nga, lam ca man mu di ko def, La nangam ak nangam feeg mi ngi tàqalikoo hittee sëriñam rek, dégg nga, na ko xóor ne moom taalibe bi sërum taxaw na. Wa kadalika ni ko noonu ida nusiba bu xaskanexee maa indaw li ci moom minal fatxi ci fatx ila gayri man ci kurut koo xam ne huwa baraza minhu ci moom la génnee waqafa. Bàyyi ñes mooy wax de, mu ne sëyrum dafay taxaw la maxaalata, amul benn sikk. Mu ne képp koo xam ne dem nga askanal beneen muqaddam fatxu bi la Yàlla jox, nga dem askanal ko beneen muqaddam, bàyyi sa muqaddam bi nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moo la fatxul, dégg nga, na la wóor ne yow sa sëyru dafay taxaw, kenn mun ci dara. Waaw, sa sëyru am na ko ma ko laaj jamono yële. Waaw, taaliba bu nekk sëriñam ba bëgg a tuxu, ma ne ko waaw, tuxu mën naa am, tuxu lu mën a am la, ndax Cheikh Ibrahima jàngale na ko radiyallahu taala anhu, waaye nami xamee mooy yëf ya. Waaw, nami xamee moom mooy yëf ya. Bëri na si ñoo xam ne dañuy dem sax ayibal seen sëriñ si nga xam ne ñoom lañ àndaloon, te duñ sant Yàlla ca lam leen, te lam leen jox keneen mënut leen ko joxati. Waaw, te mooy fatxu, ndax fatxu mooy baabul maarifati. Moo tax bàyyi ne la maxalat sawaun ila cheikhin axar, moo xam ci beneen sëriñ aw ila fahmi wala ci dégg-dégg ak boppam gi. Maanaam moom taalibe bi mu am dégg-dégg ba xeeb sëriñam. Waaw, dafay am dégg-dégg ba yaakaar ne sama dégg yi moom sama góorgóorlu la, ba sax dana ko wax. Fa baadul jahalati, mu ne ñenn ci ñi nga xam ne dañoo réer, yaxsibu annama indahu, dañuy foog ne la nekk ca ñoom minal fatxi ci fatxu, li ajli suqubi fitnatihi, dégg nga, fitnatihi ci taa tànk la nekku taa, bu doon taa fitna la, li ajli suqubi fitnatihi, ngir ne déggam gi moo fëll, wa nufuudi fahmihi, ak déggam gi moo neex, dafa mën a dégg, loolu moo tax mu am maarifa bii, looloo tax mu am fatxu gi, looloo tax fàtte na ne sëriñam bii moom mooy ki ko omat bam am lii. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi def loolu, sa sëyru dafay taxaw. Dégg ko, mina tasarruf si tasarruf si soppandi waqat mada, te loolu wéy na. Fatxu moom fatxu rek la. Léeg-léeg nga gég ku la ne dama lay tarbiyawaat, da ngaa war a tasoobuwaat, da ngaa war a nangam, fatxu fatxu rek la. Waaw, bàyyi na nauzu billahi, ñu ngi muslu ci Yàlla min al jaraati, ci tooñ, alallahi ci Yàlla, wal istixfaafi, ak di xoyofal, bi xurmaati yi, ci xaqi sëriñ bi, ci xormaay sëriñ bi, wa asraarihi, ak mbóot yi. Waaw, di ko xoyofal, te xoyofal ko mooy génnee ko nam la neexe. Mu ne wa amma maarifatul muridi, ndaal maarifa ak taalibe bi, maanaa animataal ko xam-xamab taalibe bi, dégg nga, xam-xamab taalibe bi, afan, waaw, xam-xamab taalibe bi, maqaamuhu, maqaamaam moom, maanaam taalibe bi xam moom maqaamaam moom fan la toll, moom taalibe bi ci boppam. Bàyyi na falaa yen bari du xel la lil muridi ñeel benn taalibe ay yumila muy sonn. Yumil nag li muy firi mooy muy jeng di faree ila maarifati maqaamihi, ci xam maqaamaam moom. Maanaam léegoo-léeg nga gis koo xam ne dina dem bay teste di peese boppam moom fan la toll ci Yàlla, wala muy peese boppam moom fan la toll ci Baay, di seet maqaamaam gi moom fan la toll. Bàyyi ne loolu xellut ci benn taalibe mu di koy too. Wa taftiishu, ak di kisi-kisi di ut an xaqiqati qadrihi, ci darajaam moom fan la toll, dayoom moom taali moom muqaddam boobu, inda Allahi ci Yàlla, aw inda cheikh yi, wala ci sëriñam. Loolu lu si sa yoon. Waaye mu ne bul def loolu de. Bal yakunu li xew, bal li xam kaay yakunu na nekk himmahu itteem allahu waxdahu, Yàlla rek. Wa in alhamahu, bu fekkee Yàlla daf koo yanki walal, maanaam mooy mu yombalal ko ilman benn xam-xam, aw sadamahu, wala mu songu ko, maanaam mooy mu sànni ko rek, xaala qissihi, ci xaalab, dégg nga ko, nettali ma ala cheikhihi, ci sëriñam, fi mahalli xalwatin, ci place boo xam ne dafa xaala qissa yi, maanaam pala, dégg nga, jamonoy nettalim ala cheikhihi, ci sëriñam, fi mahallin xalwatin, ci place boo xam ne ma nga wéet, place boo xam ne ma nga fa wéet.
Fama dakarahu lahu, lépp loo xam ne tudd na ko fii dalika ci loolu. Waaw. Wa in alhamahu ilman, dellu ginnaaw tuuti. Wa in alhamahu, ndem yankiiwal nañ ko ilman benn xam-xam, aw sadamahu wala dara dal ko ci benn yëg-yëg, aw sadamahu xaalun wala benn xaal gand ko, qassahu na ko nettali ji, na dem mu nettali ji ko ala cheikh yi sëriñam, na dem ci sëriñ bi ne ko ah man de nangam ak nangam daf maa dal, lii dafa wàcc sama xaatir, lii nangam ak nangam ak nangam. Fii mahalli xalwatin, ci place boo xam ne nag boo koy nettali sëriñ bi yow ak moom rek yéen a fay ne. Fa maa dakarahu, lépp lu la sëriñ bi ne lii nii dal la, lii la, fi dalika ca loola, fa huwa hakada, loolu noonu la demee. Wa in lam yaqul lahu shay'an fi dalika, bu fekkee sëriñ bi waxul la dara ca la nga ko wax, fal waajibu li war ci yow taalibi allah yaltafit mooy bul geesooti ila zalika shay, ci loola noona nga doon nettali sëriñ bi aslan ba faw. Maa boo ko nettali sëriñ bi, sëriñ bi noppi waxu la ci dara, noppi ci te dem ci leneen, bu ko ñëw di gëstooti, bu ko gëstuwaat. Dégg nga ko, bàyyi teg ci nag loo xam ne lii moom wax ji moom, wax ji moom, wax ji daf maa neex a neex a neex a neex, daf maa neex a neex a neex a neex a neex ba moo tax sama dalewoo ko audio boppam. Cheikh Ibrahim dafa ne wa amma dikru cheikhi, ndaal turu Cheikhu Tidiane, turu Cheikhu Tidiane fil qur'aani ci alquran, fa amrun mbir la moo xam ne katamahu nëbbu na ko cheikhu sëriñ bi radiyallahu anhu, Cheikh Tidiane mooy ki ko nëbbu. Wa gayruhu ak kudut moom min fuhuli tariqati yi ci kuy tariqam bi, dañ koo nëbbu, xam nañ ko waaye dañ koo nëbbu, nanguñ koo wax benn taalibe. Muy de turu Cheikh Tidiane mi ngi ci alquran, bàyyi wax de, bàyyi ne waa indi maarifatu, man na xam naa ko, nëbbu nañ ko de waaye man xam naa ko. Waaye Cheikh Ibrahima lu tax woo ko? Mu ne walakin waaye xiftu dikru ma katama radiyallahu anhu, damaa ragal a wax, damaa ragal a wax loo xam ne sëriñ bi daf koy nëbbu. Mbokk taalibe yi déglu leen bu baax, déglu leen bu baax. Bàyyi mu ne dafa ragal a wax loo xam ne Cheikh Tidiane daf ko doon nëbbu. Laa ilaha illallah, ragal naa wax loo xam ne Cheikh Tidiane daf koy nëbbu, loolu njàngat la de. Dégg nga, bàyyi ne lakin waaye li fi ne tariqatu maarifatihi, yoonu xam ko, xam tur woowa, anta fa mooy nga am ak dégg fil qur'aani ci alquran al ittisaaf ba da aji sell. Razaqana allahu dalika al maqaam, yal na Yàlla wërsëgal ñu maqaam boobu bi man ni ci xéewalam, dégg nga, wa karamihi ak tedd nga am, amin. Mu teg ci ne wa amma maarifatu ismi saaxibil waqt, ndaal xam turu borom jamono, loolu yomb naa xam. Ñu ne ko nuñ koy xamee? Mu ne fa huwa ka maarifatil ismil azami, ni ñuy xamee ismul azam rek la. Waaw, ni ñu xamee ismul azam rek la. Laa yulaqin, duñ ko sakken di la wax ne turu borom jamono mooy nangam. Mu ne dee bàyyi ne déedéet, duñ ko sakken. Wa innama yudraku bi zawqi, dañ koy dab ci mos, sa mos mos yi ci Yàlla moo lay yóbbu ba ne la ha anta wa ismu saaxibil waqti, yaa ngi nii, turu borom jamono ngi nii, waaye kenn du la wax ne nangam mooy turu saaxibul waqti, kenn du la ko wax. Mu teg ci ne wa amma majmuul awraad yi, li ñuy wax majmuul awraad, benn téere la boo xam ne moom lañ ko tuddee majmuul awraad. Bàyyi ne bu ci sonnal sa bopp, fa kitaabun téere la boo xam ne tu addi fii saaxibu, boromam daf ci doon jàggati cheikh ala cheikh ci Cheikh Tidiane. Waaw, da ci doon di diir mbagg Cheikh Tidiane rek wala yu mel noonu. Mu ne fa lidalika, looloo tax laa yantafiu bihi muridun abadan, taalibe du ca jëriñu mukk, jërut nga koy hut di ko liir sa xew. Waaw, majmuul anwa awraat du ko soxloo sa xew. Fa alladi yajibu, li war ala muridin ci taalibe, al intifaau bi tariqati, mooy jëriñu ci tariqa bi. Dégg nga, an yatruka majmaa al awraat. Fa alladi yajibu ala muridi, li nga xam ne moo war ci taalibe al intifaau bi tariqati, pour jëriñoo ci tariqa bi, an yatruka majmaa al awraat, mooy nga balli ñuy wax majmaa al awraat boobu, wa yattaxida cheikhan, nga ut sëriñ kaamilan bu mat sëkk, wa yajcalahu, nga def sëriñ booba majmaa awraadihi, muy sa majmaa al awraat. Te majmaa al awraat li muy firi mooy foo xam ne wirde yëpp fa daje. Yow defal sa sëriñ muy sa majmaa al awraat, wa illaa boo defut loolu taribat yadaaka, dóor nga sa loxo ci hëkk.
Baay mu ne boo deful loolu rek dóor nga sa ñaari loxo yi ci hëkk. Nauzu billahi min al jahli, ñu ngi muslu Yàlla ci réer, wa shumihi ak gaaf, gaafam ak gaaf ak réer. Wa amma ulumu sirri, ndaal xam secret li gaa di wax asrar, xam-xamul asrar. Waaw, damay jàng xam-xamul asrar, xam-xamu lii, xam-xamul asrar. Bàyyi mu ne faqad samaha cheikhuna Cheikh Tidiane moo ko tuddee woon ulumu sharri, xam-xamu hay, xam-xamul asrar, xam-xamu hay la. Fa laysa fiha illa taab, dara nekkut ci lu coono kese, coono kese moo ci ne. Waaw, wa qad tabayyana, te leeral ne li kulli zi aqlin salimin, ñeel bépp borom xel mu mucc, maa fiha la ca ne min shirkil agrad, ci bokkaale gaar-gaar al mubid boo xam ne dafay soril nit anillahi taala, ci Yàlla. Yow looy wirde rek nangam ji moo tax nga di ko wirde, loolu mooy xarat. Looy wirde amul dara, benn lawraat boo xam ne da nga ko teg di ko wirde ne maa ngi koy def haddee yonantu bi, maa ngi koy wirde ngir Yàlla, def ko haddee yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, niyaaba an Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Waaye looy xéene rek, kër gi laa bëgg am, oto bi laa bëgg am, mbub mi laa bëgg am, kii laa bëgg mu jox ma lii, kii laa bëgg mu jox ma laa, moo tax may wirde lii. Bàyyi mu ne loolu bu ci waay saxee rek, bu yàggee dafay daal di sori Yàlla. Wala léegoo-léegi da nga gis waa ji dafay hittewu ay affaires yi secret, di ci ne, di ci ne, di ci ne, ba léegoo-léeg nga dégg ko muy wax yu hëpp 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 yoo xam ne la Yàlla xam doy na. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ndeysaan cey bàyyi na naudu billahi, ñu ngi muslu Yàlla mina sharri, ci hay, wa ahli, ak ñooñ hay. Boo léegi nag bàyyi joxoñ Mouhamed Seck, mu ne ko wa amma maraika, ndaal sa gént yi, xasanatun jiddan, macha Allah, rafet la, fa hiya awdax min at-taabir, sa gént yi day moo gën a leer ay xalam sax. Waaw, xalam nag buñ ko waxee mooy xalaat yuy jógee ci xol rek. Wa amma ma talabta min zikri, li nga sàkku ci ay zikr, fa sawfa alqanuhu lak, dinaa la ko sax mushafahatan, nga toog ma toog. Mushafaha mooy nga sama gémmañ ci sa nopp, bi xawlillahi wa quwwati, ci pexem Yàlla ak kàttanam. Intaha, jeex na. Ixtisaar ujuba, tënk gi ma tënk sa tontu yi. Wasalaam. Wa kataba Ibrahim ibn Alxaaji Abdallahi Tijaani bi Koosi. Lii ca Koosi loon 1349 ci hijriya, waaye tombé tong 1931 la ko bindoon, la ko Mawlana Cheikh Ibrahima bindoon góor gii di Seydi Mouhamed Seck. Lii rek lañ doon leen indil, lettre boo xam ne dafa am solo, jàngat yu rëy yu baree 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 bare moo nekk ci biir. Ngeen déglu ko bu baax a baax a baax te setantal ko. Dégg nga, lépp lu ci leer ba nit mën koo dégg barkeloo ko rek, nañ xam ne bàyyi muy waxee ci làmmiñ jiitu ci nopp yi dégg la. Lépp lu ci lëndëm, ki ko doon jéem a jot la daa amul xam-xam te fasaawut. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Seen mbokk la Ahmad Dame Niang, Sénégambia. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.